Léegi ñu ñëw nag, ñu ñëw ci aawo.
Waly day ñëw.
Madame Ndiaye aawo buuru këram.
Waly
Mbaye si Ndiaye noonu moo tere 1 million.
Aawo, lan ngay wax ci teraanga yi nga
Léegi nag ñu ñëw ci madame Ndiaye aawo buuru këram.
Aawo buuru këram.
Ma ne ko kër yi waay.
Def.
Dama tey nekk WhatsApp bi.
Ma ne ko kër yi, ñaanal ko Mbaye si Ndiaye, ma ne ko kër yi.
Mbay si ma déglu leen, déglu leen aawo.
Lii mooy góor gi ko njëkk a def.
Déglu leen aawo buuru këram, s'il vous plaît.
Déglu leen Marème sama naar bi wax.
Mu ñëw sës ci yow rëkk te rëkku la.
Taa lay la bay de bay.
Yow tamit nga yaatal ko, uuf ko, booleeg mbay si uuf.
Kii mooy awo.
Tey lan ngay wax ci kàddu yi ni fi wax yépp?
Moo ubbi yoon bu
Dégg nga ko, lan ngay wax?
Tey maa yor live bi.
Ñu waxal la wala nga kii?
Waxal, waxal.
Bàyyi ko mu waxal boppam.
Ma jottali la.
Na waxal boppam.
Waaw, acca ak déglu.
Xanaa kontaan rek.
Waaw.
Déglu leen aaw buur këram, aaw yaay, déglu leen.
Ndax yomb ci góor.
Ndeysaan.
Nit ëmb na wasin ba taay te amul li ñu am nii, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Du ma def lu dul di ko ñaanal. Yàlla bàyyi ñoo moom. Yàlla musal ñu ci cat, làmmiñ, musiba ak balaa, musal ñu ci lépp lu yooyu.
Amiin.
Yàlla yokk xéewalam, loolu rek laa koy ñaanal ndax téye nañu nag. Macha Allah, ku ñu xool xam ne nit ku baax lañ nekkal. Yërëm nañu. Ma jàll nag ci sama rakk jee. Nit ku baax la. Nit ku oyof la. Nit ku neex a nekkal la. Man duma tricher. Lu nekk ci man rek, boo ma xoolee danga koy xam.
Dëgg la.
Te bu ñëwul woon def nii, day metti.
Dëgg la.
Nag daf maa fekk ak nag ci ma nekkal.
Dëgg la.
Mu ñëw nag xam loolu. Topp sama ginnaaw. Lu muy def man lay laaj.
Ndeysaan.
Xew mi amul lenn lu tegu ci loxoom, lépp sama loxo la tegu. Mu nangu ko nag, bu ko neexoon ne duma xamal dara.
Macha Allah.
Te boobaa yëpp da ciy am raison, jëkkëram da koy may.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais lépp mu nangu ko, maa ngi moom ñooy defandoo, ñooy dindeendoo boobu ba léegi. Ma di ko ñaanal tamit Yàlla bàyyi ko borom këram bii. Li mu am nii, doomam ji, Yàlla na gudd fan, Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Amiin.
Mënuma sax wax ndax sama xol moo fees.
Kon daal léeg-léeg ñin naan mbay si bokkut ci ñin naan góor ñi ñooy jaxase seeni jabar, ndax souvent ay wujju jaxasoo, góor ñaa fa jaar.
Déedéet.
Boo aayee ca kii wax lee, boo demee ca kii wax lee, mbay da leen a boole.
Dañoo boole. Maa ngi moom amul lu ñuy umpante. Li may wax ak moom sax téléphone musuma ko wax ak nit, man mënuma appel sax bu yàgg. Dañuy waxtaan maa ngi moom 3 heures de temps ba suñu téléphone yi fay.
Ndeysaan.
Lu ne la ñuy waxtaan maa ngi moom.
Macha Allah.
Mbis danaan da ngeen may kompaloo.
Dëgg la.
Loolu lay wax chaque jour, yéen ñaar da ngeen di waxtaan di ma kompaloo.
Sama yaay, sama yaay.
Mais loolu yëpp rek déggoo la ak nekk benn moo ko waral. Man daal du ma def lu dul rek ñaan Yàlla rek lafal ñu cat rek, loolu rek laay ñaan Yàlla bàyyi ñëpp suñu borom kër gi rek, Yàlla yokk xewalam, loolu rek laa koy ñaanal ba mbébétam egg si ñun.
Aaway tamit.
Mbay daa mel ni li ñuy wax seede bi maire mooy woote.
Waaw.
Waaw, sama yaay mooy woote nii.
Waaw.
Kontaan nañu ci yow de.
Waaw.
Seede bi.
Sama jeeg bi barki Serigne Touba Mbacke.
Yaay booy.
Allo yaay, wuy ma, dangay wàññi sa live boobu, kii bi, sa micro bi ngay wàññi. Boo ko wàññee léegi li ngay wax mën a leer.
Ñu mën laa dégg bu baax.
Waaw, day graissé fii moo tax dangay wàññi sa son bi, son bi ngay dégloo, son bi ngay dégloo, son bi ngay dégloo ngay wàññi.
Coupé na, coupé wooyaat ko.
Coupé mu woowaat.
En attendant Mbay si.
Allo.
Non, da ngay coupé woowaat.
Coupé wooyaat ko parce que écho bi mooy moo kii quoi, moo fort. Léegi Mbaye si, kaddu yi nga xam ne sa aawo yëkkati na ko balaa ñuy dem ci ñaareel, bëgg nañ nga sànni ci sa kaddu ak teraanga yi nga xam ne defal nga ko ñaareel, nga defaloon ko aawo tamit. Waaw, lan nga ci wax ci seede yu rafet yi nga xam ne aawo def na ko?
Kii moom bëggatuma sax di wax ci moom. Parce que moom moo fi nekk bi fi dara xewulee.
Ndeysaan.
Maa ngi koy wax ay demee toog démb ci guddi.
Ndeysaan.
Ma ne ko biñ ma koy may, ventilateur bi ma yor sama néeg, bu ma ko bëggee taal dinaa ko pes 30 minutes pour mu am allure.
di ko wëndeel
Bi ma koy seeti seen kër, moto laa yor boo xamante ni
Ndeysaan.
Boo duggee ci koñ bi, riir wi ñëpp ñëpp dégg ko.
su ma ñëwee ci buntu këram ba fay ko ba ba dugg di jaay ngulli.
Loolu de daal na ma. Ba may takk sama soxna. Riiru moto boobu.
Bu ma génnee bala may taal moto bi, danaa def ci mbedd mi 5 heures de temps.
Xaalisu mburu ak beurre bi nga ko tegee wala?
Maag moom ñu ne fa di upp.
Xaalisu mburu ak beurre.
Ne fa di lu ne ñu dugg.
Li wax am na solo de, bàyyi leen ko, bu leen ko.
Mbay mbay, xaaral waay mbay.
Mbay, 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 sérieux, sérieux, waaw.
Te wax dëgg Yàlla, jigéen diwuma benn yoon.
Macha Allah, dëgg la.
Moom jigéen diwuma benn yoon. Te nag bi ma koy bëgg, ñi ko bëgg bari na lool.
Waaw.
Waaye mu ni man la bëgg.
Mu tànn.
Ndeysaan.
Te booba ñee ngi naan ko lii kër gu mag ak kii, est-ce que mën ngaa sëyi seen kër ak nangam ak i sàngam. Bis bu ne moo ko mu ñëw, te boobu ba tey mu ngi toog di ma muñal.
Ndeysaan.
Te macha Allah, njaboot gi ma am ak moom, Yàlla nañu barkeel, Yàlla nañu dund ba man li ma mëbët ci sama yaay di ko def, ñoom ñu def ko. Parce que nag gaynde du jur muus.
Amiin waay.
Jigéen la joo xamante ni jigéen ju jàpp njàmburam, amul xarit, amul gang.
Dëgg dëgg nag.
Bi ma ñëwee, amul xarit, amul gang. Bañ na ko ba barki démb Njaay bi ñu koy ngénte la ni Sama wujju mooy sama xale. Mu Yaasin.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Macha Allah, je touche du bois. Loolu yombul.
Mhm.
Yaasin day ñëw Pikine. Man ak moom ak Marème ñooy bokk di tëdd.
Ndeysaan.
Marème day ñëw Maris.
Waaw.
Man ak moom ak Yaasin ñooy bokk di tëdd.
Ndeysaan.
Kon samay ñaari jabar.
Waaw.
Man aw ma ci xàjj ak seen. Tey jii tey am na loo xamante ni tey bu ñu amoon.
Waaw.
Wala loolu tey bu ñu meloon.
Waaw.
Kon kii mooy toog di ànd ak i mbokkam ak kii, mais ay mbokkam ñu ngi nii ay.
Kon jataay bii rek du am.
Ba ñu dikkee ba tey dañu arrière bàyyi leen ñoom ñaar.
Waaw. Ndeysaan, macha Allah.
Ñeenti fan a ngi nii yoo xamante ni ñooy àndandoo di dem ci boutique yi di jënd, defal lii, jëndal lii, nangam ak i nangam ak i nangam ak i sangam.
Ndeysaan.
Te tey bu ci Marème amoon benn jalousie, mën na porter malade wala mu ni damay defe lii.
Waaw.
Wala ngeen ni ma ana aaw ba man leen ma nga Pikine.
Dëgg la.
Te nii may waxanteeg yéen nii ci kàttanu Yàlla, Yaasin day ñëw Pikine kër Marème. Foofu la ñu war a defee xew mi incha Allah.
Ah, xew bi foofu ngeen koy defee.
Parce que fii incha Allah dafay xat pour.
Waaw.
Waaw.
Xew bi.
Nit ñi war a ñëw ak yooyu te fii comme maanaam yàgguñu fi, miin ñu fi kenn.
Waaw.
Ñu defee couplé te fële la ñëpp xam. Waaye nag bu ma paree, damay ñëw ci sama doom ji di Yaasin Sarr.
Waaw. Yaasin waay.
Ndax nag
Ndeysaan.
Tëgg mi rës bin la.
Waaw.
Marème yàgg nañoo dégg may wax ci moom. Mais Yaasin mi, ñu bari bi ñu déggee sama sëy ak moom, ku ne danaan ma kuy sa jabar. Xam naa ni ñi koy gis ci internet sax bariwul.
Bëriwul de.
Ba tey jii rek sama histoire rek Marème laay nettali. Mais ñoom xamuñu ba tey sama histoire ak Yaasin. Te Yaasin bi ma koy xam, ci diir bu gàtt la ñu xamante sëy.
Ndeysaan.
Xamante wuñu weer parce que man dama ni am na loo xamante ni du ma ko def. Parce que artiste foo gaare ñaari yoon, ñu ni diw fii lay gaare, fii lay ñëw.
Waaw. Dëgg la.
Dëgg la de.
Yàlla xam na ko. Te nag bugguma ku may lim ci loo xamante ni nekkuma foofu.
Du sa cër.
Parce que nit ku ne boo bañee ku la sàkkal ay lumitif wala ngay nangam ak i sàngam. Te man Yàlla dafa dogal ci télé laay waxee, amul kenn ku la wax ni la Mbaye ci Ndiaye day ñëw sama kër, mës na faa yor kuddu toog di lekk. Du dara nag. Mais man maa tàmm bañ nañ ko ba man samay jabar ay maanaam ay restaurant sax moom lañ leen di woowee.
Ndeysaan.
Parce que tàmm ma dem ci restaurant toog di lekk wala may dem di lekk feneen.
Ndeysaan.
Je préfère li may indi ma indi ko ci kër gi ñu bokkandoo togg ko mu jaboot.
Ngeen bokk.
Man taka laa doon respecté jabaram.
Xam nga, te damay bëgg samay ambiance su bopp du ma ko wëri feneen, ma koy créer man ci sama biir kër.
Lekk àll.
Bu ko defee samay doom mën a toog, parce que ñun sama papa 24 ak 31 bépp fête bu mës a am day daan jënd plus de 50 kilos yàpp teg ko ci kër gi ñuy brochette pour rek bañ ñu dem baali wala ñuy dem fii nangam ak Ñun loolu la ñu xam.
Baye Mass, waaw. Baye Mass, waaw.
Donc moom ma xam ko ci diir bu gàtt. Ma fekk ko nag amul ndey amul baay, am ay sœurs yu baax nag, am ay papa yu baax muy ay frère am.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ma ñëw te pourtant ay frère am ak i sœur am def nañ lu ne. Mais nag wax dëgg Yàlla dafa am infection boo xamante ni ki nga bëgganteel rek moom la ko moo la ko mën a jox, moo la ko mën a dellu. Ma ñëw mu jàppee ma ndey, jàppee ma baay, laxasuma, xaw ma nu may def ak moom.
Ndeysaan.
Ma xam ni kii bu ma continuer ci loolu, première dame dina ma jàpp, dina ma jàpp te bëgguma mu jàpp ma di ma xamee ci loo xamante ni non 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 du loolu.
Yaram daw na waay. Waaye lii yombul waay.
Waaw, mais c'est vrai, waaw, li ngay wax dëgg la, dëgg la.
Xam nga nit ku ne maanaam da nga koy fekk moom lu mu manqué.
Dëgg la.
Te la mu manqué noonu xaj na du man, parce que man ku ma xam-xam ni xaj na kenn matul. Mais wax dëgg Yàlla bi ma dikkee daf ma wan ni ma dafa am lu ma manqué woon, te li ma manqué woon yow mii la.
Waay wallaay may leen ko kër yi, may leen kër yi Mbaye Ndiaye waay, ngeen ko may kër doy ma waay, dee leen ko may kër yi waay, li muy wax daw na yaram.
Matul, xoolal, matul un mois ci sama digganteeg moom, matul un mois ma xam ni kii soit que maanaam première dame dina ma jàpp wala
Laa ilaaha illa. Waaw.
Dina jàpp.
waa mbedd mi ni kii de fii lay ñëw chaque jour.
Ndeysaan.
Ma ñëw ba ci première dame, ma wax ko mu ñëw, ma ne ko damaa gis koo xamante ni kat nangam ak i sàngam, parce que xam naa sama jabar.
Waaw.
Tey su ma takkoon feneen ñëw ni ko, parce que góor ñaa ngi ko def, takk jabar ñëw di takkal seen waa kër.
Waaw.
Wala takk ba pare ñëw soog a wax ko.
Daba Njaay ma ko may ak Aram Njaay ma ko may ak sama yaay ak wala sama tonton Kéba ma ko may, mais loolu amu ci.
Waaw.
Maa ko ni damaa dox ba gis nit, doxuma woon nit di wut jabar, na leer. Bi ma ko gisee dama ko ni du ma jox ci caaxaan. Bu ma leeree ni ma fullaak fayda mooy xew, dañuy continuer, mais bu fekkee ni fullaak fayda du xew, du ma fi ne sax ñuy ànd di defante lii wax nangam ak sàngam, déedéet. Ma woo sama aaw bi waxtaan ci ak moom, parce que maak moom kenn lañ duñu ñaar.
Ndeysaan.
Teg ko mu toog, te booba takkaguma Yaasin. Imagine loolu, ni ko damaa gis xale bu ma bëgg a takk, boo ma joxee ndigal ma takk ko, bu la neexul tamit nga wax ma.
Waaw.
Ceet ceet ceet.
Mu rafet ci nag lool.
Ndeysaan.
Ni ma man doo ma gën a gore parce que bu la neexoon takk ba pare ñëw ni ma may nañ ma jabar koro. Waaye le fait que nga téeral ma ba ñëw ba laaj ma. Takk ko. Ma ne ko est-ce que li ñuy wax dëgg la? Mu ni ma déggul ma man maay gunge gan ñi.
Bisu takk gi moom muusal muusal ba sax.
Bi ma coupé ak moom ci laa woo Aïda mii jàppanteeg Aïda bis.
Ngeen
Nit ñi ñëw ñi doon ñaani moo leen doon gunge moom mii.
Waaw.
Woo na yaayam moom ni ko mbay si dañ koy may ñaareel, day takk ñaareel. Ba coupé waxtaan ak yaayam ba coupé yaayam di woote na est-ce que dëgg la parce que Marème ni muy waxee ak moom.
Dal gi.
Dal gi amu ci pression, jooyul, deful dara. Te pourtant moom ñi seen famille kenn musu cee wujje.
Ndeysaan.
Ay maamam ba ci yaayam kenn musu cee wujj, c'est la première fois. Moo tax nit ñi des fois da ngay gis koo xamante ni day bokk ci famille bu mag. Fekkoon papaam yore ñeent mu ni moom du partagé. Te xoolal kii.
Ah.
Bu ko neexoon mu ni xaw ma li ak utilisé que nangam ak sàngam.
Waaw.
Mais deful lool.
Dëgg la.
Te bi ma indee Yacine bu ko teewul woon kon lii yëpp du am.
Du am de.
Mais it man it am naa fullay ba may xool Yacine jàng naa ko boo xam ni bu dikkee dina mën a adapté ak sama ñaareel parce que xam naa sama ñaareel. Xam naa ban genre la. Discret na, jàpp na njàmburam, kenn dégg ko ci dara.
Waaw.
Kon du ma ko indil koo xamante nii day ne ci réseaux sociaux yi wala ngay def ay mafia ki ganga ki nangam ki sàngam.
Wala di ko tànnal ay pièges.
Waaw, moom xam nga lu mu xam, toog ci saalam jàpp teleem di seetaan, demul dikkul. Macha Allah, fi ma ko teg foofu la toog. Yacine it dama ko peese ba xam ni kii moom ak Marème dinañu mën a def, dina mën a adapté parce que Yacine bi mu koy ne Ndakaaru ba tey xamul Ndakaaru kenn, demul dikkul. Kon loolu sant Yàlla parce que du man, mais Yàlla sunu borom moo lay jagleel loolu. Ma am ñaari soxna yu baax di leen ñaanal sama teraanga ak ñoom tàmbaleegul parce que ki lay jurali doom mënoo koo fay. Waaye nag di sant sama ay goro, di ko njëkkee ci maam si mi nga xamante ni moo ma mayoon kii ak papa Buuba si. Maa ngi leen di gërëm bu baax parce que bañ may may kii booba temps mënumaa xëy di maye 5000. Am na ay doom yoo xamante nii am na maanaam juddu nañu. Te mayewuma 1 million parce que boobu nekku fi. Mais nag bi mu fi nekkee, xam nga sant dafay xaw a niroog tiitar. Bu fi nekkul woon du ma ko def parce que du ma lebi di ko def, du ma forcer di def dara. Dafa tombeek Ma sant Yàlla mu nekk fi, ma xam ni lii war na tey it li ma leen jox nii bu fekkoon ëpp na ko it ma def ko.
nga man ko. Loolu mooy bénéfice.
Tey it fekk bàyyiwuma sama yaay mu xiif may def loolu. Fekku ba maanaam sama yaay am ay besoin may def lii. Kon xam naa ni sama sœur yi duñu ñëw. Sama yaay woote, sama yaay woote après moom laay dugal.
fii di joxe 1 million dinaa Dem sama yoon.
Xam nga Mais tey pour wax la Marème mii.
lay ci xeelu.
Waaw.
Ci ay jafe-jafe ngay may.
Première kër gi ma Yàlla sunu borom jagleel. Ba ma ko jël di ko tabax. Bi mu paree dama ni Khady Seck laa ko may.
Ndeysaan.
Loolu nga def de.
Te pourtant moom booba bu ko neexoon mu ni ah sama jëkkër may sëy ak moom yor ak moom njaboot Mu tabax kër nee na yaayam la koy may waa léegi man fa ëllëg fan laa jëm.
ko dóor ba damm ko. Nga toog ci basang yi.
Mais da cee ànd toog di muñ xam ni
xëcc bu raggul dikk.
Chacun à son tour.
Dëgg
c'est le médecin wala c'est le coiffeur. Moo tax sama jabar yi yemale ma leen nag dara. Te nag wax dëgg Yàlla bu ñu jommale dara seen bopp ci man parce que ñoom rek ñoo ma tax di sonn. Aw ma fréquentation fii ci Ndakaaru ci télé.
May leen ma kër yi Mbaye Ndiaye waay kër yi.
Ci ñoom laay Fu ma ci ayee fa laay fréquenté, fu su ma ayee ci kii kii laay fréquenté, su ma avant Yacine kër Marème rek laay fréquenté.
Waaw, lii muy wax dafa daw yaram.
Tey nag bu ma Kër kii laay fréquenté.
Gentleman dëgg nii lay mel, ma kër yi waay. Waaw, kër yi rek.
Aw ma ci Ndakaaru gi fenn fu may fréquenté.
Barke Sëriñ Bamba.
Loolu sant Yàlla.
Ku soxorul bég nga.
Mais nag Yacine Sarr.
Waaw.
Xale bu baax la.
Ndeysaan.
Yacine.
Jigéen ju baax la. Parce que tey am na nu mu doon mel.
Waaw, kër yi rek Mbaye Ndiaye dafa toj.
Maanaam intimité bi ma amoon ak Mariam.
Waaw.
Wala complicité bi am sama diggante ak moom. Lu leeray tax ma ci dugal keneen.
Keneen dugg ci, dëgg la.
Lu leeray tax keneen dugg ci. Bu doonul woon jàmbaar. Te it bi mu dikkee dégg na ci Marème ñu koy tagg di wax ci Marème loo xamante nii bu fekkoon ni jigéen ju yaafuus wala jigéen ju amul jom wala jigéen joo xamante ni parewul pour dékku ca lay dawee danaan kii li ma dégg ñu ko wax ci aaw bi, ci aaw bi lim jëng fekk booba dañuy wax jikko yi ne ci Marème.
Looloy jigéen.
Moom it bi mu dikkee liir dañuy xaaral sama mag jii fu mu teg tànkam fa laay jéem a teg sama tànk. Ah, jabar kenn du ko gaaw gërëm parce que kii sëy nañu 18 ans ma koy soog a gërëm.
Ndeysaan.
Waaye kii sama xel dal na ci moom.
Moo gaaw ñu gaaw.
Am naa ci moom yaakaar.
Bu ma ko woon ne kenn du ko fi wax.
Macha Allah.
Baa kon booy wax yow rek yaay wax, kenn du tontu.
Macha Allah.
Waaye sam papa ne woon xare ki daw dàqul.
Waaw.
Ki dee dàqul, jaloore borom da koy nettali. Waaw.
Man dégg naa ay jigéen yoo xamante ni dañ naan ah diw sama jëkkër ji wala ñii kat seen famille macha Allah du famille bu ndaw nga tapas simmi say dàll ñi ñokket daw.
Ni bëxër ñett.
Te boo demoon it wax dëgg Yàlla du ma teree dundal parce que aw ma woon problème mu jabar. Mais nag bi nga dikkee ku yokkul ku ne yaa waay gay ne nga da ngaa ñëw yokku yëf yi macha Allah. Maa ngi sant, dafa gën a neex. Dafa gën a neex. Li ma gën a neex nag mooy jàmm ji ngeen sekk, jàmm ji ngeen am. Te man jàmm ma gën a lu mu mën a am. Gis naa ci yéen fulla, gis naa ci yéen personnalité.